Ko.
Non, non, Waaw, woo na mbër yi, dina leen jox.
Xeex a takk.
Lu mu leen di jox?
Jortu naa ni.
Kase yi mu déclaré Aywa.
Dafa nànk ak la woo.
Billaay, côté boobu bu ngeen ci waxee da ngeen di yàq, da ngeen di yàq seen biir rek. Loolu dafa yàgg nag ji yàlla ci leneen.
Ah, moo daan Moo daan wax na dëgg.
Modou Anta gëmu ko. Modou Anta Non, gëmul ni loolu dina am.
Non, dafa yàgg kat.
Wax
Bi ñu waaj màggal.
Non, man kay wax dëgg yàlla, promoteur bu bees moom.
Après tamit
Promoteur bu bees, man bu ma sañoon cinq promoteurs yu bees ñëw, parce que dafa am ñoo xamante bi ni ay mbër yoo xam ne mënuñoo bëre. Ku ci mel ni ay Ronaldo boobu, ku ci mel ni ay kii nu mu tuddati, Tafa Boy Bambara mii ci Grand Dakar, ba tey bàyyiwul bëre.
Tafa Boy Bambara
Ba tey bàyyiwul bëre, ay morom moo nekk si làmb ji.
Moo.
Keneen ak keneen, moo te mii ci Yoff ba tey bàyyiwul bëre.
Kii yow benn chroniqueur boo ko naroon jël sax, sa wax ji mën na la koo xañ.
Rawaat bi dem na.
Nee na sa rawaat dem na.
Tafa Boy Bambara da am na ñu ko njëkk a bëre.
Ah.
2003 de la bëre. Am na ñoo xam ne 1900 nangam ñu ngi ci làmb ji te waxu leen ko. De leen
Day bàyyi de. Dernière chance sama ngi nii.
Ma ne 1900 nangam ñi ngi bëre arène nationale.
Dernière chance sama ngi nii. Gars yi wayal nañ ko ko. Wayal nañ ko ko ca Ama Baldé. Mu échec.
Dama bëgg bu may wax ngeen may déglu.
Waaw.
Tafa Boy Bambara laa leen wax.
Waaw.
2003 laa ko seetaan, laa ko njëkk a seetaan muy bëre.
2003.
Moom ban année la moom?
Laaj ko ko, mu ngi nii.
Ban année nga?
Loo ci laaj?
Bora dafa xoolee xam ne xale la.
83.
Waaw, du ma xale de.
Non, du xale de, kii moom ak ñoom Beus ak ñooñu noonu.
Du ma xale de, waaye yow Beus kay neex a mag. ay 95 ak Modou Lo, man Modou Lo moom ak sama taawu yaay.
Moom ak ñoom Modou Lo. Moom ak ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye. Kon yow doom ak Modou Anta.
Déedéet, du ma xale de. Modou Lo moom ak sama taawu yaay.
Mais Modou Lo xam nañ date de naissance am, kon yow doom mag.
Est-ce que du ma abal carte d'identité?
Am.
Ah.
Am.
Non, non, garaawul.
Ah, baal ma jox ko ko rek.
Ah, non, garaaw, bàyyi mu sedd.
Non, baal ma jox ko ko rek.
Non, non, garaawul, garaawul, ñu ngi tuub, ñu ngi tuub. Moo tax léegi fi ñuy ñëwee mooy am na ci loo xamante ni du actualité. Ndax moo tax gis nañ ni 2 jours yi réseaux sociaux bi mel ni na contenu daf fay ñàkk quoi.
Ah, amu fi de. Ay wax de amu
Parce que li tax contenu daf fi ñàkk mooy gis nañ ay mbir yoo xamante ni tey c'est privé, donte bu ñëwee ci su ñëwee ci penc bi war nañu mën a fenatal loolu dem nekk ci leneen. Mais gis nañ ni gars yi wax nañ ci wax yu baree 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 bare. Ñaar la rek, kenn ki góor la, kenn ki jigéen la, pour ñu bañ a sori ci yooyu. Jàngat yi nga ci war a def.
Waaw, luy way kenn ki góor la, kenn ki
Moom xam na, Modou Anta xam na, ñiy seetaan xam nañ, parce que bëgguñu di personnaliser waxtaan bi mu jëm ci benn nit. Modou Anta, ñaari way dencante am na bu ci mbir xewee, yow donte yaay suñu kilifa, ndax li nga am amuñu ko fii, ñaari marié bi doon ñett
Non, ñett célibataire, yow kii da nga ko bëgg a def célibataire.
Ki mari ñaari marié Dama ne ñaari marié ñoo toog, ñett célibataire.
Xale boo ko bëgg a bàyyi. Célibataire la, bu ma fontoo.
Macha Allah. Modou Anta, li njëkk mooy coowal réseaux sociaux bi. Yaa ne ma, maa ne la waroo wax lii.
Taal live yu gaaw yi.
Yooyu, taal live yu gaaw yooyu yu mel noonu, ban jàngat nga ci def?
Ah, taal live de, comme li ma ciy wax rek, xam nga alxuraan moom nee na yaa ayyuhal lazina aamanu qul li azwaajika wa banaatika wa xalaatika laati.
Jàng rek laa ko ñëwee nag.
Xam nga tey day am foo xamante bi nii buñ fa tollee.
Bëri na histoire, gàtt na, bëri na problème, du war na baat.
Te moom nee na amul géwél.
rek Alxuraan rek la ci dënd.
Bàyyi ko fu nekk, fu nekk baax na.
Du loolu la, xam nga tey day am foo xamante ji buñ fa tollee. Lu ñëw ci penc mi, pourtant yow sa personnalité yow ak sa dignité da koy jomb, waaye ci nga bokk. Dëgg la wala du dëgg?
Si.
Ci penc mi la xewe. Gis nga penc mi moom, saa boo fi andee sa bopp, mënoo wax nit ñi dañoo bëgg kaa wala dañoo bañ kaa, parce que andi nga ko ci penc mi. Jiili coow daa bari rek, te ñun ci làmb rek lañu war a yem, mais dama ne la suñ papa yi dañ doon yor ñeenti jabar ci biir kër gi. Cooy day am ñu réglé ko, te kenn du dem sa kër baay wala sa kër yaay. Jamono jooje sax téléphone amul, bind leetar a amoon, te kenn du bind leetar. Te leetar bi ak foye ngi ci kër gi, bu la neexee bind ko léegi mu dem léegi. Maanaam àdduna du lépp la ñuy wax. Àdduna du lépp la ñuy def. Nit boo meree, boo utiliser sa xel, boo giifee, mer mi day suppaliku gaynde màtt la. Nit boo meree, boo waxee di moins sax dama juum. Boo meree te utiliser woo sa xel, boo meree utiliser woo sa xel, bu mer mi jeexee, mer mi day suppaliku gaynde màtt la. Mooy lii, mer mi jeex na. Gis nga depuis boobu ba tey laay fi tàkk.
Maanaam dara da koo jarul. Nit am na fooy yegg ak moom. Ay teraanga boole leen.
Wallaay.
Deret boole leen. Muy daggiitu res ak lumbu deret ba ngeen jaxasoo.
Wallaay dëgg la.
Wallaay lancim lu mu metti metti metti, am na ñu xamante bi nii buñ sañoon, billaahi ku góor ki yor leen. Am na ñooñ buñ sañoon ku góor ki yor leen.
Ah waaw.
Ku góor ki lu mën a daw ci àdduna, njabootam a tax. Damay jaar ci digg bi. Am na ñooñ buñ sañoon Balla Gaye nekk seen jëkkër.
Ah waaw.
Essayé na ko fa yoon yoon.
Am na ñooñ ba fi mu ne nii laa la wax, seen xol bi Balla Gaye ci dee te dañ koy deeyaale parce que mënta am.
Wallaay dëgg la.
Balla Gaye lañ bëgg mu nekk seen borom kër. Parce que lu mu métti métti, góor loo daw sa njaboot rek nga ci xalaat ak sa yaay. Man mii bu ma génnee lu ma njëkk na ñiixtee sama xel, sama yaay la may yebal ak sama jabar ak samay njaboot. Lu ma daw rek ñoom laa koy andil. Góor lu mu sonn lu nekk jigéen gee tax. Nañuy muñ. Donte nag yenn yi kenn suwatew ko, mais dama ne nañuy muñ, nañuy suturaalante. Penc mi lu fi yëg si jiili moomatoo ko, keneen moomatu ko, ñëpp ko moom.
Waaw.
Am na ci loo xamante bi nii nag bu amee fóotum biir néeg, yére yu tilim yi ci biir kër gi lañ koy fóote.
Dégg naa dëgg de.
Yére yu tilim buñ ko fóotee ci biir kër gi du gis jant. Bu gisee jant musiba am.
Wallaay dëgg. Wallaay dëgg.
Àdduna yàggul, mettiwul. Barke Muhammadu Rasulullah.
Non,
Internet day àtte ëllëg. Internet liggéeyu ndey la.
Liggéey ndey.
Waaw.
Non, li lay wax ni bàyyi ko xel de.
Xam nga lan moo tax internet liggéeyu ndey la? Loo fi def du fi jógee.
Du fi jógee de.
Sa ndey lu mu fi liggéey am na ñu ko fekke.
Wax dëgg.
Am na ñu la ko mën a nettali. Internet liggéeyu ndey la. Lu fi ñëw du fi jóg. Bu dee lu baax la du fi jóg, bu dee lu bon la du fi jóg. Nañuy xoolaat bu ñu aaloo, bu ñu meree, lu mën di xew nañuy xoolaat.
Mu daan tax moo tax nit ku nekk war naa ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci mer. Mu daan mer
Auzu billaahi mina seytaani
Noonu borom la.
Noonu borom. Te léegi télévision ci poos yi dafa bëri.
Déggoo la ma jili.
Soo meree rek fa nga jëm.
Jili.
Oh.
Coow li moo bëri. Mais suñu yaay yi ak suñu baay yi dañ doon am problème bu dul benn du ñaar. Sëy bu ne mës a am problème amul de. Sëy bu ne mës a am problème du dëgg de.
Moo daan tax. Moo daan tax.
Dëkk yëpp a yëngu. Mais nag
Noppi da nga tëj sa
Moo daan tax. Doguma la, Yàlla bu la dee dog.
Dog nga ma kay.
Sénégal gépp yéen a ngi may seetaan. Ku ci weddi ne sa yaay moo doon tooñ sa papa rek, takkal jabar teg.
Saaga la de.
Non jili nañ wax wax ci te jóge fi.
Saaga la de.
Waxoon naa leen ko fii, gars yi di ko dégg. Jili booy doxaan, doxaanal ku xam lépp. Waaw, ma man maa ëpp doole. Booy doxaan, booy doxaan, doxaanal ku xam lépp. Jili, jili def naa Dakar 15 ans.
Waaw.
Barki dee booy daay bu duggee ci kër yu sedd yi, am na milieu yoo xam ne ci laa koy soog a xam.
Waaw.
Mais boo demee Waaw, damaa amoon ay vacances.
Ci kër yi sedd.
Mais boo demee bay takk, takkal ngaaka ku xamul dara.
Yum daal.
Koo xam ne boo ko indee Dakar fii, ah, boo ko joxee hamburger bu lekkee danaan daa saf suukar, ndax ketchup bi ciy nekk la dul xam.
Dëgg la.
Ñu mel noonu nag mën nañoo juddoo Ndakaaru gii, Yàlla def nga dal ci. Ay wax laay wax nag.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad, Yàlla dina jàpp jëkkër ak jabar ren yow mal xiyam, xëcc ku jigéen ba mu ñëw, mu teg lim daan def.
Su ma paree woo.
Jili waxoon naa leen ko fii, jigéen du liggéey, ndey du liggéey. Moo daan tax ndey day nangu, jigéen mën naa dàqal liggéey ci kër gi. Guddi bu jotee jëkkëram du yàkkamti lu dul suba jot. Ab lal ki tey fanaan rek moo xam mattee te nekk. Sama mbokk jigéen ñi, damaa seetaan fan yi benn policier, yéen ñëpp sànni ngeen vidéo bi, mu génn nii jug taxaw nii wax ay wax ju toog, wax ju réglé. Est-ce que ma ne kooku daf maa dimbali man.
Ci naka?
Moom laa seetaan rek.
Yow Xaadim.
Rek xabtalu.
Xaadim.
Waaw.
Xam nga lan la olof wax?
Waaw.
Doom yaral, jabar yàqal.
Olof moo wax loolu.
Waaw. Olof nee na doom.
Def na lu ko neex de.
Non, c'est pas méchant fii nag, mi ngi noonu environnement bi la.
Tali bii président war na cee jël.
Waaw, xoolal car rapide bi ni mu def.
Yàq ko ba mu fees nii.
Beneen affaire la. Non, reewande gi ak xol yu bon yi moo bari ci tali bi.
Te non, di romb ay taxi.
Jili.
Na ma Yàlla jégal, accident yi reewande la, ndax mosoo gis car rapide sur benn policier fii.
Non. Non, dëgg la.
Jili.
Ñëwal.
Doom yaral, jabar yàqal.
Non, actuellement
Man nag damaa xalaat ne ku nekk war a mën a muñ. Jigéen sax man bu ma la doon conseil dama naa lay boo amul doom de, Yàlla sax moo la ko séddee. Te jigéen sëy na ci biir néegu sëy.
Dëgg la.
Am fa 10 ans, 15 ans, 17 ans amul doom. Man gis naa koo xamante bi nii Man gëm naa ne gëm na Yàlla. Te man xam naa ko te jigéen la. Daa sëy si ci kër. Mooy aawo ba. Ba mu fa amee taaw bu jigéen. Ka ca topp di góor, ñaari doom yi la fa am. Kenn ki dafa dofa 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 dof ba xëy dee.
Allahu akbar.
Keneen ki ci des ci accident la ko suñu borom faate.
Allahu akbar.
Maanaam ça veut dire aawo bi amatul benn doom te ba tey ma ngay toog di sëy.
Ndeysaan.
Sëykat yaa ngi sëy ba tey ah.
Dëgg la wallaahi.
Ku amul doom toog ci sëy mën a muñ, sàkkantuma laa ku am 10 doom wala ku am 20 doom wala ku am juróom-benn doom wala ku am 15 doom, ku ko am mën a muñ parce que sëyatoo, doom yee tax ngay sëy.
Wallaay dëgg la.
Nañ bàyyi caaxaan yi.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne moom mbiru marié moom yow.
Non, bàyyi ko mu wax, waxal xalaat.
Da ci am xalaat.
Non, waxal sa xalaat Ouzin.
Ah, marié laa de, maa ngi ak jabar, maa ngi ak njaboot. Kii moom
Non, am naa xalaat. Non, am naa xalaat.
Waxal sa xalaat.
Waxal, xam nga bañ a dugg ci yooyu.
Non, non, déglu.
Waaw, waxal. Waxal.
Sax man li wute gis-gis.
Waaw, waxal.
Xam nga man li ma ciy wax rek mooy moom ku jigéen ki dafa war a gën a góorgóorlu. Non, si dafa war a gën a góorgóorlu. Jil, est-ce que xam nga ne moom ku jigéen ki mu du moom moo njëkk a nekk ci kër gi jabar? Am na ku ko fi jiitu, bi mu ñëwee la kooku dem.
Ku naqaree layal la nag. Ndax ñaar ñëw nañ dem.
Ñu bañ a
Ku naqaree layal la nag.
Wuy ma, wuy ma, nan leen dem balaa si biir amu yoon parce que affaire bi
Nañ bañ a dugg.
Non,
Man xamal laa soxla.
Non, du ma dégg, non, du ma dégg, déglu ma.
Copie collé bee tax, copie collé, photo yi, photo yi tax.
doo dépassé, mais man dama bëgg ñu waxtaan.
Photo yee tax.
Mooy mbir am na fu muy toll. Dañuy jàppalante.
Non, oustaz bi am na fu mu waxee, yéen jébbal leen ma oustaz bi rek ñu jàll ci làmb. Oustaz bi wax.
Matewuñu, ñun ñëpp matewuñu. Te ñëpp a bëgg a mat liitar, mais walaat mënut a ñàkk.
Li ci des na barkeel.
Man daal maa leen toog fii ngeen dégg.
Oustaz bi wax na yow.
Jigéen ñi ñooy tooñ góor.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo.
Voilà.
Mais ñaareel bi mooy barki démb gis ngeen.
Xoolal Ceddo, xoolal Ceddo, nee day wax ak
Xoolal, bàyyi jàmm, bàyyi jàmm.
Xoolal Ceddo, xoolal Ceddo.
Xamoo ndey sa bopp kii bu la tegee tànk nga dee. Kii daa xam boppam.
Te ku ne am na droit gis bëgg-bëggam. Doo bàyyi jàmm.
Demal.
Dégg nga jëmi so moo daan da ñëw na.
Eh, yamal foofu de, yamal foofu.
May ñu rek dañuy Moo daan da dafa am loo xamante ne nag Ceddo faw ñu waxtaanee.
Dañuy liggéey.
Eh, yow yemal fee.
Mooy yow.
Bul ñëw fii, dañuy tourner.
Demal, demal.
Jox ko. Waaw, jëlal, dawal.
Acca.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Xam nga nu ñuy sàmmee ndeke.
Acca.
Yaa ngi dégg, moo daata am na sortie bu am bërki démb. Sortie bi, ban jàngat ngeen ci def? Sortie coach su Lato nga xamante ni moo nekk Jàmbaar Production wala Jàmbaar Wrestling Academy, moom moo la jiite xale yi, moom mooy seen coach. Wax ji nag bi mu amee, boo demee sortie ci commentaire yi, dafa mel ni dafa am njuumte, ñu bari njuumte lañ ko tuddee. Mais ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma ci def mooy ku boot bukki xaj baw la. Te njaboot boo leen yoree ñëpp nga jur ci benn geño. Ki am téyel, ki ñàkk téyel, parce que am saxul, ñàkk saxul. Yàlla mooy wërsëgal te Yàlla mooy jël nit di ko def nu ko neex.